Appel bi jàll na, Yàlla nañ ko teewe déwén. Maam lu ma bëggoon a wax ci benn vidéo, dama ne woon Ousmane Sonko, projet bi ba muy metti, dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo ko gëmoon, ñoo fa jiitu woon jàpp ci projet bi, kenn ëpp leen mérite. Ma jëloon exemple sax ci diine l'islam, ma ne saxaaba yi nga xam ne ñoo fa jëkk dans les premières heures ca ba muy metti, ñu jàpp ci tàngoor wa, Yàlla sax da leen dig àjjana. Dina am ñu ñëw ci commentaire yi naan le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye officiellement ñëw na chez les Layènes, la ngeen bëggati. D'accord, yeneen événement yi le président daf fay dem officiellement, mais teewul Ousmane Sonko mun na jaar ci suuf dem gis sëñ Habib Sy ndax taxawaay ba mu amoon ca projet ba. Ousmane Sonko mun na dem gis Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké ndax wóllëre bu mu am ak moom. Mën na dem gis sëriñu projet bi, sëñ Abdou Mbacké, ndax na mu meloon ca projet ba. Su demee kër Baye Niass it mën na def loolu ak feneen ak feneen. Ousmane Sonko, Serigne Ibrahima Thiaw Laye mii di doomu Seydi Alassane mi fi nekkoon xalif général des Layènes, di sëtu Seydina Limaamu, ba projet bi méttee dafa jëloon position te daw ci dara te nëbbu ci dara. Keroog ba ñu leen dugalee prison, da doon def ay vidéo di leen ñaanal ñaan yoo xam ne da koy tibb ci xolam, bu ko dégg sax sa yaram day daw. Publier woon naa vidéo yi. Keroog ban leen bàyyee ngeen génn prison, libéré leen ca guddi googu, xale yépp di daw cité kër góor gi. Li muy doon kilifa yépp, dafa dem cité kër góor gi di leen teeru ji. Mu jël position, te pourtant nag dafa jëloon ay risques, ndax yéen ñëpp xamoon ngeen ni régime bi fi nekkoon, mënoo nga takk sax bracelet la ñu dugal la kaso, mënoo nga sol tëccatu Ousmane Sonko sax ñu jàpp la dugal la ci biir prison bi. Moom da doon voyager partout dans le monde. État dafa am doole, état dafa bari pexe. Mënoon ñu jël ay valisam ñu def ci loo xam ne dañ koy tere. Bu boobaa fan la deram di sete? Pouvoir ànd ak moom neexoon na lool, waaye am na ñoo xam ni dañ ko dummóoyu woon. Bu leen fàttalikoo 2022, defoon naa vidéo boo xam ne ñëpp dañ doon ñëw ci commentaire yi di ma saaga. May leen këru diine bi ni mu tëddee, hiérarchie bi ni mu demee, ñi ci kaw à chaque fois pouvoir la ñuy àndal, duñu àndal mukk opposition. Te ñaara ngi nii Ousmane Sonko bàyyi ci xel, muy diaspora bi ak cité religieux yi. Da ngeen fa gagné massivement, dañ leen votel 90% wala 100%. Cité religieux yooyu nag, pour delloo leen njukkal, suñu amee seeni événement da ngeen ci war a ñëw am fa taxawaay ci seen loxo, ci seen jëmm, ci seen teewaay. D'accord, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na fa, mais yéen ñëpp xam ngeen ni Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla may, mooy dafa bari soppe. Maanaam Ousmane Sonko ak lu fa Diomaye ñëw, nit ñi dañ koy bëgg gis, ndaxte moom mooy jëmmi projet bi. Ousmane Sonko mooy centralu projet bi. Ousmane Sonko mooy locomotive projet bi. Te Ousmane Sonko, man fii ma féete ci Laayeen, gis naa ay sëriñ yoo xam ni dañ la bëgg lool. Yàlla dafa dogal nag dafa am ay mag ñoo xam ne ñoo leen féete kaw. Su jotaay amee, ñoom du ñu jël kàddu, moo tax ñoom du ñu fés, moo tax ñoom kenn du leen xam. Am na sax ñoo xam ne ñi ngi ci diaspora bi, dañ daan jël seen course di leen ñaanal, te ñoom ay sangalan bëgg la lool sax Ousmane Sonko jàpp ci projet bi. Ma seetlu nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee Cambérène seet ci xalif bi ci jotaay bi, ma gis ni Serigne Ibrahima Thiaw Laye jëlul parole daal di ubbi, mu jaaxal ma lool. Ma yaakaar ni nag sëñ bi ni mu meloon ci projet bi moo waroon nekk seen interlocuteur ak waa kër gi. Mais xam nga këru diine yi, li ngeen di gis ci kaw, c'est la partie visible de l'iceberg. Bref, Ousmane Sonko, ma lay ñaan man Yoro, su fekkee am naa cër bu ndaw ci yow bu tudde la doom, dama lay ñaan nga sol sa dàll dem chez les Layènes, nga sagal Serigne Ibrahima Thiaw Laye mii, nga yëkkati ko, nga tatagal ko, ndax kii ku sonnoon la ci projet bi. Yàlla xam na ni li may wax nii diggante mu màccee ak moom, li may juddoo Cambérène yépp, sëñ bi mosuma ko gis, mosuma ko jox loxo. Maa ngi jéggalu sax ndax octobre bii bi nga ñëwee Paris dama fa waroon ñëw, ma am empêchement. Di la wax nag Serigne Ibrahima Thiaw Laye, ñoo ngi lay sant démb, di la sant tey, di la wax ni nag Ousmane Sonko xam na, yow xam nga, man xam naa, patriote yi xam na. Dafa fekk nag lu sotti am boroom lay ma taar.
Joxe hélas.